Fin d'études élémentaires la ñu koy tàmbalee, certificat CFEE, département bu Bambey ci misaal. Ginnaaw bi nu ko yëglee boobu examen ci mbooleem centre examen yu Sénégal, ba xamal leen it ne am nañu 300 000 candidat yu tegal juróom-benn ca Bambey. Ñoom 6,000 candidat la ñuy doon gune yi, incha Allah, yu tegal 107, 3616 ye di jigéen ci 35 centre examen. Inspectrice de l'éducation diwaan ga yore it wàllu formation ca Bambey di sàkku ci ñëpp rek ak doxale ñeel wàllu digle yi. Bambey, Babacar Diouf.
Ren ji ci examen certificat d'études élémentaires, 6107 candidats la Bambey am. Ci candidat yooyu nag, jàpp nañ ci 3616 xale yu jigéen. Mu di candidat yoo xam ne nag ñu ngi leen tas-tasal ci 35 centres d'examen ci département bi yépp.
Centre yi, am nañ 35 centres. Léegi ci 35 centres yooyu, pour surveillance bi, am nañ ci 476 surveillants, am nañ ci 112 correcteurs, 112 secrétaires ak 571 yi nga xam ne ñoom ñooy assurer la correction. Donc total bi, c'est 1229 lañ convoqué pour ñi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo li nekk ci li war ci examen.
Pour examen boobu jaar yoon, ki nga xam ne moo di inspectrice de l'éducation et de la formation bu Bambey di Sophie Mar joxe na ay tegtal xale yi, parents yi ak examinateurs yi.
Di leen ne rek examen la, nañ mel ni dañuy dem seen classe jàngi comme niñ ko doon defee, ñu bañ a stressé. Waaw, ñu toog def ndànk, def ndànk. Buñ la joxee dala nga toog liir ko, xool bu baax balaa ngaa commencé. Parents yi aussi, ñu ne leen balaa ndongo yi di ñëw, nañ leen jox ñu lekk ba suur, parce que xale bu lekkul ba suur aussi mënta réfléchir bu baax. Nañ leen defar ndékki, ñu ndékki ba suur. Bu añ jotee, ñu defal leen añ, ñu añ ba suur. Yaakaar naa ne loolu buñ ko defee, xale yi dinañ mën a nekk dans de bonnes conditions pour def examen yi. Surveillants yi aussi, ñu di leen ñaax rek, parce que xale yi aussi def fi ñuy jógee ak fi ñuy jànge bokkul. Donc dañuy jóge seen école dem ci beneen école. Kon surveillant yi war nañ leen mën a accueillir bu baax, ba pare rassurer leen.
Ci njàppaleeg préfet bu Bambey, chef de centre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci 35 centres yi day, ku ci ne yóbbu nañ la fa nga war a liggéeyee. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf sëñ Babacar. Ci wàllu xibaar ba tey, bokk na ci bi wadd démb ñeel Abdoul Majib Gueye mi nekk léegi premier président Cour des comptes bu Sénégal, di dogal bu tukkee ci Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Abdoul Majib Gueye ba fii moo nekkoon président chambre des entreprises publiques. Que mu wutu ci bopp Cour des comptes nag mooy Mamadou Faye. Mamadou Faye mi dem à la traité ji ginnaaw ab diir mu liggéeyal Sénégal. Front syndical pour la défense du travail, mbootaay liggéeykat la yu taxaw joddu ngir rek ñii di kilifa yi, rawatina Assemblée nationale, ay loi bañ fa jaar ñeel code du travail gi sécurité sociale. Ci lu nu yëglu yaatalu ni waxtaan ba ci ñoom liggéeykat ndey mbill yi moo waral ñu ne daanu yëglu bu njëkk 10 juillet bii di ñëw ci grève. Papa Birama Diallo la ñu ci àndal, mooy coordonnateur technique bu front bi. Ñu teewlu ko Amadou Sabax Ba.
Dañ ci am mbetteel, am njàqare, vraiment am ci déception boo xam ni ñun dañu yaakaaroon ni partenariat bi nga xam ni moom moo ñu guidé ba ñu signé pacte ak gouvernement bi ak njaatige yi, waaw, lu am solo la woon te réew mi daf ko soxla woon. Boo discuter ak say partenaires, li ñuy wax confiance, ngeen am benn accord, conclure ko, ñi nga war a def mooy respecter loolu. Bu fekkee nag accord boobu dafa am loo ci modifier, li nga ci war a changer, le minimum mooy ngeen woote, ngeen toog, ngeen waxtaan bu juboo ci. Waaye jël say affaire nëbbutu rek, bu xal ay kii, ay modification, yóbbu ko Assemblée nationale ba jot nañ ne ni suba la commission des lois war ko examiner. Bu nekkee arrangé wul liggéeykat yi, monde du travail dina nekk jàngoro boo xam ne dañ ko topp ay bët, ay bés, ay semaine, tous les jours di ko posé waat ci table bi. Mais gis nañu ñooñu tey jii ñooñu gën a yokk naqar.
Yéen front bi tey jii ni yéen front bi tey
Duñ ko taayee di ko wax, di ko naqarlu. Waaye jàppal nañ leen idda na le 18 juillet, bu ñu retiré wul projet bi, ñu toog am benn concertation tripartite bu large, inclusive, ba ñu waxtaan bu jubóo ci, ñun le 18 dinañu banque suñu loxo. Partie du secteur d'activité yëpp dañuy déclencher journée de grève générale. Diggante bi nag lépp mën na fi xaj. Ñu wootee, ñu toog, ñu waxtaan. Ponk yi ñuy wax yëpp, maanaam liggéeykat yi nga xam ne dañ leen dàq ci secteur public, parapublic, ñu mat 911 liggéeykat yi ñu dàq te port autonome de Dakar, ci ministère des mines ay et cetera, te Grand Théâtre, nañ leen delloo seen place. Ba ñu ko signé léegi ba léegi dafa di ci benn effort.
Mu ngoog kon mu nekkoon front bi taxaw ngir ak yëglu ñeel liggéeykat yi Sénégal àndunu ci yeesal yi nguur gi namm ñeel code du travail ca yëgluwu ci jëmee ci ñoom. Ca Kaffrine, wàllu ñoddim courant mi, daanaka 100 yoo jël ci 60 gox yi ci département Malem Hodar amuñu courant. Loolu nag, directeur général bu ASER dafa gis ne lu néew lool la.
Moom Jean Michel Sène ma nga fa woon sax doon fa yëngu ci jamono yi ñoddim courant ñeel département yu ci mel ni Malem Hodar ak Koungheul, yenn ci gox foofee toll ci 6. Ñu déglu monsieur le directeur général bu ASER, Jean Michel Sène, ak Ndeye Aw Bey.
Donc c'est le moment de dire que objectif bi mooy nekkoon féliciter, remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci liggéeyu ouvrage yi nga xam ne def nañ ko fi tey, mais aussi dire à la population, ñu ngi woon département de Koungheul tey suba la, ñu ngi ci département Malem Hodar, que xam nañ ne taux d'électrification bi faible fii nii, mais que am nañ ay projets yu bëri yu nekk en cours et que dinañ def suñu kéem kattan pour accélérer ces projets là su ko defee nu mu gën a gaawee nit ñi am courant, parce que loolu mooy vision du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement. Donc dinañ xaar suñu tànk tubéy pour donc ñëpp mën a am courant ci lu mu gën a gaawee. Di leen sant, di leen gërëm, surtout di remercier nag entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo réaliser ouvrage yi, muy Gen Inco, mais aussi entreprise bi nga xam ne moom moo doon def supervision yi, muy Solar Technologie. Mais di sant, di gërëm surtout aussi waa ASER ñi nga xam ne ñu ngi sur le terrain tous les jours.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, tension bi woon ci secteur filière anacarde bi di ndaamaraas gi wàccaat na slëf ci njàppaleeg sunu borom ak it taxawaayu nguur gu Sénégal, ndax ministère bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay mujj na ajandi la waraloon coow li di 4 dërëm yenu tegoon ci kilogramme bu ca ne nepp taxe waraloon ñi ci yëngu doon yëngu boobaak léegi ci Ziguinchor. Lamine Ba.
Daanaka ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu filière ndamaraas bi ñëw nañu wuyu ndaje bi nga xam ne ministre du Commerce et de l'Industrie woote na ko ngir ñu waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci filière bi. Ñoom acteurs yi nag yégee nañu ministre bi jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy jànkonteel, bi ci njëkk mu jëm ci wàllu taxe bu 4 dërëm yi nga xam ne teg nañ ko ci kilogramme ndamaraas bi. Ñi wax nañu ministre bi nag loolu bu ñu sañoon ñu dàq ko ba jëmmi jamono. Demba Jemme moom moo jiite cadre régional de concertation des acteurs de la filière cajou bu Ziguinchor.
Bu ñu ñëwee ñu andi prélèvement bi, bu mu ñëwee tam dafa fekk campagne bi parce que sori na, donc ñu ne ko lii dañ koy ajandi ba déwén incha Allah. Su ko defee ñun acteurs yi ñu gën a waxtaan, gën a dëgëral waxtaan bi suñu biir pour que ñu mën a xool naka lañ ko mën a war a mën a doxalee.
Taxe boobee nag exportateurs yi la gën a soxal. Ñoom nag nee nañu bañuñ fay li nga xam ne mu di taxe bu bees boobee, waaye nee nañu anam ak jamono yi nga xam ne moom lañ ko indi moom la ñuy ŋaññ. Baye Galaye Mbaye bokk ci collège exportateurs yi.
Ministre bi li ñu ko wax rek mooy dafa amoon benn comité boo xam ni comité de gestion boo xam ne moom la ñu waroon teg pour mu gérer les 20 francs. Il s'est trouvé que comité boobu dafa yéex, dañ ko yéex a teg en place ba nga xam ni exportateurs yi ñu si bëri signé nañ seen contrat, mais tenuñu woon compte ci 20 francs yooyu. Donc loolu moo nekkoon suñu souci un peu.
Ministre du Commerce et de l'Industrie nag bi mu jëlee kaddu bi moom nee na nangu na lii nga xam ne acteurs yi ñaan nañ ko moo ñu fexe bu dàq li nga xam ne moo di taxe boobee ba jéemi jamono, waaye taxul ñëwaat na ci njëriñ bi nga xam ne nam nañ ko amal ci taxe boobu nga xam ne nag dugal nañ ko ci kilogramme daamaraas bi. Serigne Gueye Diop.
Dafa amoon benn aspect bi ñu ci waroon discuter, mooy li ñu woowee prélèvement pour filière. Xam nga soo demee dans beaucoup de pays yu mel ni Côte d'Ivoire, doo jël rek ay anacarde exporté ko mu jeex. Sénégal loolu mooy suñu problème, maanaam 97% li fi nekk ci ndaamaras, alors dañ koy exporter à l'état brut. Loolu yàq la en réalité.
Am na yenn ponk yi nga xam ne waxtaanee nañ ko ci ndaje bu yaatu boobu nga xam ne amal nañ ko ci Ziguinchor, mu jëm ci wàllu li nga xam ne nag moo di agropole bi, ni ñuy def ba mu tàmbali li nga xam ne mooy liggéey bi mu jur ngëneel mi nga xam ne moom lañu nàmm ci moom ci région bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Moom ministre du Commerce, naata ngoom yore intérieur nga woon ca Ndar gannaaw tiis ba fa ca quartier bi di Pikine, taax mu fa màbb ba juróomi bakkan rot ca. Moom Mouhamadou Mactar Cissé tiisoo ko, ñaawlu ko, masawu njaboot di, waaye xamle ni fa yëf yi sooxee bokk na ci wàllu ak jëmmal ak doxale ñeel lii di yoonal gi ci wàllum tabax, code de l'urbanisme ca foofee dina ci taxaw bu baax, mu ne may ko gët lool. Ñu teewlu ko monsieur le ministre de l'Intérieur Mouhamadou Mactar Cissé, Ousseynou Diop.
Comme ñu ngi jëm ci nawet nag, te nawet ñaari day ànd ak xeetu accident yu mel ni, di waat nit ñi rek nu gën a bàyyi xel ci dëkkuwaay yeeg nu ñu koy dëkk. État amul pour soxore askanam. Donc état bi lu mu tëral ñaare ci wàllu règle, te règle yi du gouvernement bi du bu ko jiitu, am na ci yi nga xam ne indépendance ba léegi la, rawatina ci wàllu urbanisme. Code de l'urbanisme bu nu am bi bokk na ci code yu gën ci àdduna, waaye mu des application bi. Application bi, yéen ñu koy dëkkee ñi di tabax, yéen la d'abord, mais également service état bi yor def contrôle bi aussi duñ ci am rôle. Ku nekk da nga ci am responsabilité. Exercice de la responsabilité publique nag du contrôle, du concours de popularité. Ku bañ ku la mere wala ku la xarab, doo def sa liggéey. Te donc population yi léeg-léeg il faut nga am fooy àgg ak ñoom pour ñu xam ne li ngay def, donte ne metti na, seen njëriñ la. Loolu travail d'éducation la, de prévention, de sensibilisation, mais également liggéey la bi nga xam ne ay am fa nga xam ne soo fa tolloo nag da ngay appliquer yoon ci ni nga ko war a appliquer.
Ci lu dul loraange, mais en tout cas ci luy sauver ay vie.
Ministre intérieur Mouhamadou Mokhtar Cissé démb ca Ndar, ginnaaw tiis wa fa woon, tiis weneen génnuk àddina ancien champion de lutte bi di Amadou Kati Diop, nekkoon ni jamono entraîneur bu Yékini écurie Ndakaaru. Démb la wuy ji sunu borom ginnaaw ak métit bu gàtt bu ko dab ci jamono ñu doon seetaan sax ñu ne match Sénégal France. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu, moom Amadou Kati Diop ñu koy jaale ak lu làmb yëpp kon ak njabootam, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala xare ko aljana. Match boobee Sénégal France bokk na ci ñu ko doon seetaan, fan zone bu nu ci taxawaloon ci Médina ak supporter yu fa takk lool, macha Allah. Waaye ñu bari ci ñoom it yaakaar bu tas ndax nanu gisee démb équipe bi ak gaawu Sadio Mané yi, xar kanam geneen gunu gis ak tardek def fi remplacé Pape Thiaw ñu ne Marie Angélique Faye.
Ñu dajaloo ci mbégte fii ci rue 9 angle 6 bu Médina. Fan zone bi nag xumb lool. Ñu sol seen ay mayo, wékkoo ay écharpe Sénégal. Supporter yi le seeni gët jógewul benn yoon ci écran géant bile. Ñu bawoo fu nekk ngir seetaan si jongante bi dox diggante Sénégal ak France. Waaye fu sénégalais yi appowee bal rek, mbégte bi day feeñ ci seen ay xar kanam, boole waale ci ay tàccu. Ci terrain bi nag, ndaw Pape Thiaw yi daal di def ab premier mi-temps bu mucc ayib, waaye ci noone deuxième mi-temps bi, ñii di waa France dañ daal di profité bu baax a baax ci défense Sénégal bi le.
Match bi daal, gars yi xeex nañ, def nañ lu ñu mën, waaye équipe France bi dafa am ay joueurs de classe mondiale ñu mel ni moo tax ba pare nañu. Léegi nag comme tey doxul naa, ñu jéem a xool peut-être beneen des nañ deux matchs, jéem see capitaliser ba xam.
Étudiant bii di jànge ca UCAD, di wuyoo ci turu Serigne Saliou Gueye, mu ngi rafetlu prestation bi nga xamante ne gaynde yi amal nañ ko.
Tànn na équipe bu baax. On a fait un très beau match avec un peu de déchetterie, mais leen rek lañuy xaar en fait ci Sénégal bi ñu gis tey, gisaat ko beneen équipe face Norvège, ñu dugal ay but, Jackson, que ce soit Jackson, que ce soit Iliman Ndiaye, que ce soit Ismaïla Sarr. Franchement, on a de très bons joueurs, ay joueurs yoo xamante ni ils peuvent faire la différence, et si on continue comme ça, je pense qu'on va aller loin, mën nañ dem fu sori ci Coupe du monde bi.
Di daam si li ko gën a métti mooy défense Sénégal bi dafa yaraaxoon lool, ba tax mu jàpp ni moo tax but yu bari ci ñun.
Première mi-temps bi, gis nañu équipe bi joué na, am nañu ay occasion, marqué wuñ ko, ku ci mel ni Ismaïla Sarr ak Nicolas Jackson. Mais la ñuy wax rek, Coupe du monde am na ci loo xam ne ça ne pardonne pas, c'est le haut niveau. Boo xoolee France, trois buts yu
Défaite ba nga xamante ne supporteru sénégalais yi ñu ngi koy ñaawlu, waaye tamit di gën a am yaakaar ni match yi di ñëw, équipe bi dina mën a concrétiser ay occasion am ngir am ay but.
Jërëjëf Marie Angélique. Feneen nepp fan zone démb ci Institut français bu Ndakaaru, ci xalaat bu tukkee ci ambassadeur bi fi toogal France ci Sénégal, soxna Christine Fage, jàppale ni doomu Sénégal ak yu France yëpp lëngoo woon seetaanandoo match boobee. Ku nekk na nga ko doon yëgee foofee ci Institut français bu Ndakaaru. Oumar Mbow nga fa woon.
Xeex diggante gaynde ak ginaar la woon ci àll bu tooy te naaj lool bu New Jersey. Ci sifflet bi, arbitre australo iranien bi daldi kon sifflet début match bi. Noone la Sadio Mané ak ñi mu àndal nangu bal bi. Gaynde yi di amal ay occasion, léeg-léeg Ismaïla Sarr, léeg-léeg mu nekk Nicolas Jackson. Noonu ba ca mi-temps ba, doomu France yu nekkee fii ci Sénégal mer ci ni match bi di demee. Tom ak Loris di joxe seeni ay pronostic.
Je pense que en tant que Français, du coup supporter
Man de, en tant que doomu France dëgg rek moo tax may wax, xawoon naa tiit ndaxte mënoon nañu jël lu mu gàtt gàtt benn but ci mi-temps bi. Même action bu mujj bi, Sénégal mënoon na ci dugal but. Man yaakaar naa ne ñaari équipe yëpp dinañ dugal, France mooy gagné, waaye match bi dina am lu mu gàtt gàtt ñeenti.
Pas mal de buts qui peuvent arriver par la suite.
Lenn ci bile pronostic daal di wone lu mu wax: bleu yi xataraayu ci deuxième mi-temps bi, xañaat bal bi équipe bu Sénégal, xañaat bal bi équipe bu Sénégal. Lu ci topp xam nañ ko ci ab paas bu rafet te jekk lool bi nga xamante ni Olise def na ko, Mbappé daal di dugal bi bu njëkk bi. Ay simili rek ci ginnaaw bu mu duggee moom tam ci match bi di Bradley Barcola dugalaat beneen. Sénégalais yi daal di kon topp ci ginnaaw bal bi di daw, waaye ci benn fait de jeu rek, Ibrahima Mbaye moom tamit duggoon ci deuxième mi-temps bi réduire score bi. Mu nekk ab mbégte bu gàtt lool ndaxte benn simili rek ci ginnaaw, Mbappé dugalaat bii pa dafa xaañ gardien bi.
Noonu kon France jël revanche am ci Sénégal ci lu jëm ci Coupe du monde ginnaaw 2002, bi ñu sukkandikoo ci bëreekat bi di Franc mi nga xamante ni ambassadeur bu France fii ci Sénégal moo ko invité woon ngir mu seetaan si match bi nag. Nee na ki waroon gagné rek moo gagné.
France moo gagné, ñu félicité ko, ñu gën a defaraatu rek, gën a aussi tamit ñu gën a encouragé suñuy joueurs.
Sénégal dina football ñaareelu match am ak Norvège talaata bi ñu jublu.
Omar, jërëjëf. Ambassadeur France rafetlu, félicité France ak ndam lu yaamu am diggam ak Sénégal, waaye encouragé waa Sénégal, di leen ñaanal ndam ci compétition beeg li des. Moom son excellence madame Christine Fage, ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Waaw, ñun am nañu mbégte fii ci seetaan match diggante bleu yi ak gaynde yi. Match bu neexoon la. Deuxième mi-temps bi nag moo gën a ubbeeku, ndaxte première mi-temps bi daanaka jeu bi dafa tëju woon te Sénégal moo dominé woon. Man nag am naa mbégte lool toog fii ak doomu Sénégal ak it ay doomu France, seetaanandoo ak ñoom match bi. Mbégte la ci man parce que Sénégal ak France benn bopp la. Kontaan naa nag ci ndam bi nga xamante ni France am na ko ci kaw Sénégal, waaye Sénégal tam démérité wul. Maa ngi leen di ñaanal ci match yi nga xamante ni moom la dese, mu gagné ko, qualifié wu mun a jàll ci deuxième tour bi. Waaye man jàpp naa ne ñu toogandoo woon fii seetaan ko lu am solo la. Def nañ ko te pour man loolu moo ci ëpp solo.
Jërëjëf. Mu nekkoon ambassadeur bu France ci Ndakaaru, soxna Christine Fage, ci micro Oumar Mbow. Loolee daanaka mooy doon passerelle di yoon wi nuy jàll rek wutali ci sport gi. Aliou Ba, li ko dominé gën caa fës ba tey mooy match France Sénégal ak ndam lu France am sunu digg ak moom 3-1. Mu mel ni Sénégal dafa xate entrée ci mondial bi démb. Ibrahima Mbaye moom gàcce ngalaama, ndax moo sauvé honneur bi, dugal benn but bi Sénégal am, doon noone joueur Afrique bi gën a néewi at bu mu mës a dugal ci mondial. Dañuy dem ca New Jersey ànd ak suñu ndaw foofee, soxna Sode Thiam.
Gaynde Sénégal yi daal nañuy lajj seen jongante gu njëkk ci Coupe du monde bi. France moom moo leen daal di daan 3 bal ci 1. Ka leen di tàggat nag di rëccu occasion yu bëri yi nga xamante ni moom la ñu raté, surtout ci première période bi. Pape Bouna Thiaw.
Parce que je pense que si on regarde sur la
Waaw, defe naa ni bu ñu jàngatee match bi, bu doon amoon nañu efficacité ci kaw, mënoon nañu dem mi-temps ak benn wala ñaari bal ci dara. Léegi nag France moom moo ñu gën a efficace ci match bi, te ci deuxième mi-temps bi itamit def nañu ay erreur. Daanaka ci occasion yi ñu am ci yu bëri, daanaka ñun ñi ñooy amal ay perte de balle, te booy xool ak palette technique bi ñu am, ñun waruñ leen woon jagleel lu ni mel.
Ci côté joueur yi itam, Pape Gueye xamle ni mënoon nañoo am résultat bu positif ci jongante gile, waaye seeni mbëbët mujjuta antu te daan ci gën a liggéey.
Honnêtement, il y a un peu de regret parce que je pense qu'on a.
Waaw, bu ñu waxee dëgg rek, am nañu ay regret, ndax booy xool jàmmaarloo nañ bu baax ak équipe bi te proposé nañu suñu football. Defe naa ni booy xool dans l'ensemble defoon nañu liggéey bu baax, waaye nag après ci la compliqué ak tàngaay bi ak itamit li nga xam ne moom la ñu indil ci deuxième mi-temps bi. Defe naa ne dañuy jàpp rek li baax li ñu def, ndax itamit dañ doon jogante ak kenn ci équipe yi gën a màgg ci monde bi, ak attaque bi nga xam ne itamit am nañ ko ci kaw. Daanaka saa yu ñu amee occasion dañuy daal di dangereux. Ak équipe yu mel nii nag, foo nga vigilant. Ci tournoi la ñu nekk, dañuy jàpp rek mbir yu baax yi, liggéey ci anam yu bon yi, te def lépp ngir am ndam ci ñaari match yi ci topp.
Et tout faire pour gagner les deux autres matchs.
Ak défaite gi leen nag, Sénégal fi mu nekk nii faaw mu takku xar tànk tubayam ci li des ci match de poule yi, bu ñu sukkandikoo ci Pape Bouna Thiaw.
Waa Sénégal, defe naa ni ci tàmbali compétition gëj na ci am défaite. Mbir la boo xam ne nag yombul, waaye nag léegi ci championnat la ñu nekk. Dama koy fàttali, dese nañu ñaari match ci ginnaaw, am nañu suñuy chance. Dañuy concentré wu ci prochain match bi rek, jéem a jël ñetti poñ yi te garder suñuy chance pour qualifier ci deuxième tour bi.
Chance pour se qualifier pour le deuxième tour.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci New Jersey pour la radio Futurs Médias.
Jërëjëf Soda Thiam. Ñu des foofee ginnaaw match bi ak Kylian Mbappé mi nga xamante ni moo nu rey, ndax daanaka ci ñetti yoon yi sunu caax yi lakk, ñaari lakk ya mooma. Ñu teewlu ko ginnaaw match bi.
Je pense pas qu'on soit totalement lancé, mais c'est toujours important de.
Mënuma wax ni lancé wu nañu définitivement, mais am na solo door bu baax compétition yi, mooy tax nga gën a tranquille, même si ci Coupe du monde doo am tranquillité à 100%. Waaye gis nañu jafe-jafe yi yeneen équipe yi am ngir am ndam bu njëkk, ndax équipe yi yëpp xam nañ ni Coupe du monde lu am solo la, ku nekk bëgg na gagner ngir joxe image bu baax dëkk. Gis nañ ni match bi Jafewoon na, mais xamoon nañ ni mën nañ dugal à tout moment, def différence. Lii nag match bu njëkk la ci poule. C'est vrai que ñi mën nañu jubilé, ñeneen ñi critiquer, waaye ñun faaw ñu concentré wu ci li ñuy def. Xam nañ ni Coupe du monde léppay gaaw, te am nañu match bi contre Irak fii ak 6 fan. Faaw ñu gagné ngir mën a qualifier.
Et on a déjà le match contre l'Irak dans 6 jours où on doit gagner pour se qualifier.
Mbappé tekki geek Youssouf Bodian, ñu koy jaajëfal ci wàllu jàngat ba tey ak technicien bi ci wàllu football Momar Thioune. Moom benn rafetluwul lu jëm ci wàllu deuxième mi-temps Sénégal beeg nanu ko footballé bi ci topp yeexite gi ci wàllu changement ñeel entraîneur bi Pape Thiaw. Momar Thioune.
Bi ñu demee ba mi-temps, bu ñu la waxoon ni la équipe bu France bi day gagné Sénégal 3-1, doo ko gëm. Ndaxte Sénégal taxawoon na taxawaay bu rafet, joué jeu bu baax, mais deuxième mi-temps bi dafa commencé rek suñu équipe daal di dellu gannaaw. Lépp lu mu doon def ci lu baax, mu mel ni daf ko fàtte. Ki nga xamee ni sax moo doon suñu capitaine d'équipe, ñu compté ci moom, malheureusement sentir na ci moom manque de compétition ak fatigue boo xamee ni dafa am loo xamee ni nag moo Gana Gueye mënuñ ko woon a xam tant que dugg lañ leen. Bu ñu duggul woon tey, da nga naan waroon nañoo dugg même bu ñu gañee, mais puisque dugg nañ mu demee nii, nañ ko jàngat. Jàngat bi nag mooy tax ñu mën a am match bu baax contre Norvège, parce que 4 points la ñuy wut pour mën a qualifier, te 4 points yooyu mën nañ ko am diggante Norvège ak Iran. Mais nag nañ waxante dëgg, bu ñu am dara luñ ci laam-laamee, am na ci joueurs yoo xam ne ni li ñu wane ci match bi, dañ leen di wax rek jaaraama, parce que football moo metti. Mais nag bu ci jógee, vraiment pour ñu def ci wàllu classement ak coaching, war na ci waxtaan Pape Thiaw ak staff technique.
Momar Thioune. Lu jëm ci poule bu Sénégal nag, jàppale ni ci match beneen bi Norvège diggam ak Irak, Norvège moo ko dóor 4-1, ñaari but yu Haaland dugal. Ci match bi gi, Argentine 3-0 la dóor Algérie, 3-0 yoo xamante ni Messi moo dugal ñetti but yëpp. Autriche moom dóor Jordanie 3-1. Yeggalem première journée bi altine tey jii, non, yeggalem première journée bi ñu tàmbali altine tey, Portugal ak RDC ñooy daje bu 17h jotee. Angleterre di daje ak Croatie bu 8 waxtu jotee ci guddi, 20h. Buñ ca jógee, 11h ci guddi, Ghana di daje ak Panama.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci xibaaru cosaan si, ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Sénégal daal dina am ñeenti raaya ci concours d'éloquence francophone bi ñu doon amal ca Académie des sciences d'outre-mer bu Paris. 10 réew ñoo bokkoon ci concours bile nga xam ne association Tietie Bia moo ko taxawal. Ñeenti raaya yi jóge ci finaliste édition bu mujj concours de lecture à haute voix di LHV. Prix bu njëkk bi jox nañ ko kii di Khalifa Ababacar Diouf bu école Étienne et Monique bu Mbour. Troisième prix, Ousmane Diop bu groupe scolaire Les Flamboyants. Am itam ñaari raaya prix coup de cœur du jury, jégleel ko Mame Diarra Bousso Diop bu école Camp de Ouakam ak Mouhamadou Sall bu Prytanée militaire bu Ndar.